Asiru.
مع الأبرار نسير وزن هداني هناك أسير.
Asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp ak mbooleem ñi nga xam ne amoon nañu yéene teewe bis bi te coobare suñu boroom tax teewuñu. Ñenn ñi nekk ci ay barab yu sori ngir di xitma ngir suñu boroom subhaanahu wa taala, te ñoom ñépp rek seen xol ak seen xel ak seen xalaat mi ngi ci barab bi. Di ñaanal itam ñi nga xam ne suñ boroom dogal na fekke woon nañu bis bi daaw, waaye ren fekkewuñu ko ngir suñu boroom wàcce na leen ab liggéey. Ñu di leen ñaanal yërmande suñu boroom ak njéggalam ak ngërëmam subhaanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni ñu koy faral defe rek jamono bu nekk ci barab bi, di fi dundal bis bi ni ko Yàlla bëggee ak yenent bi ak sëriñ bi. Te loola mooy benn fo wala mbóorant bañ koo rax, waaye lépp di dëgg, di njub, di ak leer. Ñu dundal ko ci jaamu Yàlla, ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni ko sëriñ bi bëggee te diglee ko ni. Te loolu mooy jàng alquranul karim, jàng ay xasiida, tudd Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala. Loolu itam mooy addiya ak xitma ak fésal suñu mbëggeel ak suñu cofeel jëme ko ci Cheikh Ahmadul Xadim ak ci rasulullahi ak ci suñu boroom subhaanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon matal nañu xaaj bi nga xam ne moom moo aju ci bëccëg gi. Mu des nag xaaj bi nga xam ne insha allahu ci la ñuy war a jublu ci guddi gi. Moom itam nii ñu doon dundale bëccëg gi rek ni la ñu koy dundale insha allahu taala. Ñaan suñu boroom mu yóbbuñu ca ak jàmm, te lépp luñ ci jëf ak lépp luñ ci yéene rek muy lu dëppoo ak mbégteem boroom bis bi ak mbégteem rasulullahi ak mbégteem suñu boroom subhaanahu wa taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
للعرش والكرسي حسن الخدم، يا ذا الوجود وبقاء والخدم، للعرش والكرسي حسن الخدم.
Asiru.
مع الأبرار نسير وزن هداني